Mbokk yi, defe naa xàmmee ngeen murit bii nii. Képp ku nekk ci TikTok bi moom du ñàkk di nga ko xàmmee. Te pourtant nee na ak melokaan bii day wax ci lislaam, waaye loolu garaawul, taxuñoo jóg tey. Nañu ñëw ñu leeral caaxaan yi nga xamante ni moom la partage.
Fu mu jëmam déet, mais daal dinaa si waslu ak bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Waaw mbokk yi, li ma leen di faral di wax rek, waaw mbokk yi, li ma leen di faral di wax rek.
Waaw, waxal.
Moom mooy gaa yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax su wàccaatoon, waaw, di wax lu mel nii booy bi wax, gaa yi jël ko jim koo xalab wala ñu jim koo ŋàññi. Waaye Firawna bis bu wàccaatoon ci kaw suuf di ŋàññi ñi nga xam ne ñoom ñooy sufiyanke yi, su boobaa maanaam moom la ñuy jël rangé wu ak moom. Waaw, ndax gisal nañ ko suñ bopp.
Léegi mbokk yi, balaa moo avancé, est-ce que li mu def nii yëfu nit la? Yow yaa ngi bëgg a appuyer benn boy boo xamante ni dafa def vidéo, da nga ko bëgg a appuyer, mais vidéo bi mayoo temps nit ñi sax pour ñu xam boy bi lan la wax pour nga appuyer ko. Mais matul sax daanaka 6 secondes nga dagg vidéo bi, bëgg a ñëw indi say wax ne da ngay appuyer boy bi. Léegi nit ñi benn duñu xam lan la boy bi wax ba tax nga koy appuyer. Xam nga lii moom moo lay wan ne ñàkk a wér dëggantaan. Nit ki boo ko bëggee tontu wala bëgg ko appuyer sax, au moins nga bàyyi nit ñi ñu déglu vidéo am. Léegi nag li mu jot a wax nii dañ ko analyser ba pare. Dafa wax ne booy bi li mu wax nii, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon sax di ko wax waa ahlu sunna, ñun duñu ànd ak moom. Waaye Firawna bu ñëween tey di wax dara lu ñaaw ci sufiyanke yi, dañuy ànd ak Firawna. Kon cela veut dire dafa bëgg a wane ne ahlu sunna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom respecté wu ko, topp ko, waaye Firawna la gën a respecté, la gën a topp. Xaasha lillah. Mbokk yi, fii kan moo fi gën a fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci tarixa yi par rapport ak ahlu sunna? Bañ nekk ba ñoom sax lañ leen di ràññee mooy que ne ñoom dañoo tuddee seen bopp ahlu sunna, mooy ñi nga xamante dañoo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Askanoo wuñu ci kenn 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 keneen ku mu mënti doon ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ nekk ba la ñuy wax alxuraan ak sunna la ñuy topp. Mingo kon kay kooku bu fekkee ne dañuy wax rek te beneen bi seeni màndarga ñoo gën a dëppoog lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon sunnaam, lu mel ni yar sikkimam, lu mel ni bañ a buubal ay tubayam, lu mel ni seeni soxna di muuru, seeni jigéen di muuru, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni sunna moo ko recommandé yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko. Beneen bi mooy ñen ñoo gën a daw Firawna, ñen ñoo gën a moytu Firawna, mooy ahlu sunna. Ahlu sunna ñoom li Firawna doon woote ne ana rabbukumul a'la, man maay seen borom bi gën a kawe, ñoom dañoo sori loolu. Bañ na ko bay yéen boo leen di jéem a ŋàññi da ngeen di wax naan yéen fu ñu waxee rek ngeen ne bokkaale bokkaale, bidaa bidaa. Te yéen seen jëm bopp la ñu dégg ay nit ñoo xamante ni ñu bokk ci yéen ñuy wax naan seen sëriñ yàlla la, seen sëriñ yàlla la. Li Firawna doon woote woo, yéen jox ngeen ko seen sëriñ. Kon lii nga wax nii lay la boo xamante dafa delluwaat ci sa kaw. Léegi nag nañu continuer tuuti vidéo bi li muy wax Sidi Naar ñu xool.
Waaw, ndax gisal nañ ko suñ bopp. Léegi nag yow Sidi Naar Fall, yow damaa yaakaar ni xëy na ñàkk a dégg diine rek moom moo la jàpp. Waaw, ndax booy bii li mu wax nii maanaam lu wér la, lu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, te ba mu koy wax maanaam dafa am loo xam ne daf koy bañ. Waaw, muy doomu aadama bi maanaam bokk na ci liy sellal lislaamam, muy dugg ci lu yoonam nekk. Waaw, ndax li waral mu bañ ko mooy day bañ ëllëg ci biir yow nga fàtte sa bopp, li concerné wu yow sa bopp. Te loolu maanaam dafa leer ci yéen ñu ci baree baree bari seeni fardul ay ni xamuñu ko. Yow mii rek boo waxee sa digganteeg Yàlla, li nga xam ci diine bariwul, li nga xam ci diine bariwul.
Léegi mbokk yi, nañ taxaw foofu noonu tuuti. Nee na lii gone gi doon wax mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Ñu ne ko lan la masalan, moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lii rafetal lislaamu nit ki Mooy mu dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci. Waa léegi kuy wax ci diine, kooku wax jooju muy wax ci diine, yoonam mi ngi si wala yoonam nekku si? Léegi nañ jëm ci alxuraan. Alxuraan de moom moo ñu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Alxuraan moom moo ñu ne ñu yéen de yéenay xeet bi gën ci xeet yi, da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon. Kon ngay ñëw di tere nit ñi lu bon, di leen digal lu baax, loolu yoon nit ki nekku ci. Te alxuraan wax ni nañu loolu noonu jullit bu nekk da nga ko war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne ku gis munkar, lu bon, nee na na nga ko soppi ci sa làmmiñ, sa loxo, nekk noonu tam boo ko mënul nga naqarlu ko sa xol. Loolu bokku ci. Kon li ngay wax ni loolu caaxaan la. Beneen bi, yaa ngi wax naan Sidi Naar nee nga xamul fardo ayneem. Dèjà yéen sax li ngeen jàppee fardo ayn, loolu moom moo nekk njuumte. Tey bu ñu la laajoon tey lan mooy fardo ayn, comme sa moroom yu baree bare, da ngeen di jàpp ne mooy nit ki julleem naka la koy defaree, naka lay jullee, bu julli bu yàqoo nu mu koy defaree, wala naka lay wooree, wala wooram bu yàqoo naka lay defaree, wala ila axiri yi. Yéen loolu ngeen jàppee moom mooy fardo ayn, te loolu lenn la ci fardo ayn. Fardo ayn yi dëggantaan moom mooy nit ki tawxiidam mu wér, mooy ngëm yàllaam. Loolu moom moo jiitu. Laxdari mi ngi la koy wax, nee na li njëkk a war mukallaf bi mooy mu dëgëral ngëmam, mooy ngëm yàllaam, mu defar ko ba mu set wicc. Mais yéen da ngeen di xam faratay julli, xam faratay koor, julli bu yàqoo nii lañ koy defaree, te yéen doo leen njëkk a defar lii. L'essentiel bi mooy lan? Mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ma jox la ko comme leçon. Tawxiid moom mooy awul shay, te moom mooy aaxiru shay. Tawxiid moom mooy li njëkk te moom mooy li mujj. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne innahu man yushrik billah faqad xarrama Allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Mu ne liy mbir tey mbir mooy képp koo xamante da ngaa bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, sa yaram araam na àjjana, te yow safara moom mooy doon sa kër, te tooñkat yi duñ fa am ku leen dimbali. Te beneen bi ma wax la leen, gis nga boo defaree sa julli, sa woor, sa dem Màkka, sa joxe azaka, te sa tawxiid baaxul, zéro lay doon. Kon lii moom mooy fardu ayn dëggantaan. Fardu ayn dëggantaan moom mooy tawxiid mu wér. Te Sidi Naar bi ngay wax noonu moom du bokkaale Yàlla subhanahu wa taala mi ngo. Te yow fii nii yow da ngay défendre ay caaxaan. Léegi mi ngi noonu, xam naa sa vidéo bi gudd na, jarul ma koy eggali sax. Beneen bi tamit li ngay wax ci fardu ayn, bokk na ci fardu ayn dëggantaan moom mooy sa kanam, sa karaw, sa sikkim, sa yére nga defar ko. Lii dafa bokk ci fardu ayn, kenn du la ko defaral. Kan muy ñëw naan da lay peñeel sa bopp? Xanaa sa soxna, te sa soxna sàggan na ci fi mu nekk nii. Ah, kan muy ñëw naan da lay peñeel sa sikkim? Xanaa sa soxna sàggan na ci. Yow fi mu nekk nii, yow sa jëm bopp, sa fardu ayn li ci jiitu moom mooy que ne yow nga dëgëral sa ngëm Yàlla ba mu wér, pas-pas bi wér, ba pare nag nga commencé ci sa bopp, peñe sa bopp bi, peñe sa sikkim yi, di tëj sa bouton yi. Bul wax nag dama laa xas, ndax keroog fekk naa la ci benn live nga ne dama la doon xas. Lii du xas, lii dafa.